Nag may waaja nag tudd nag moom. Waxuma ko sax parce que dama ko bëgg a dénk, mais moom li mu def ci Sénégal mooy professeur Daouda Ndiaye. Professeur Daouda Ndiaye di professeur boo xamante ne dafa dem bitim réew, lim fa am yépp mu indiwaat ko ci Sénégal. Bi mu ñëwee Sénégal yor ay kopparam, mënoon na ko def ci yeneeni mbir, mais daf ko def ci social. Professeur Daouda Ndiaye mooy ki nga xamante ne Sénégal rek ko ñor. Musuma ko gis. Aw ma numéro téléphone am. Amul sama numéro téléphone, mais damay suivre ay vidéo yu muy def. Bu ngeen fàttali ko ci période Covid bi, moo doon génn di wax ci affaire vaccin yi. Daan génn ba toog ci otoom di wax noonu. Kooku mooy professeur Daouda Ndiaye. Doomu Pikine la, dëkk Pikine, mais dafa teg benn mouvement boo xamante ne mouvement mu ngi tudd Action Seen Tawfeex Sunu Yitte. Seen Tawfeex Sunu Yitte, social dong lay dox. Donc tey mënoon na am ay milliards am def ko comme ni gars yi di def, toog ci bañ ko jàppalee kenn. Mais moom professeur Daouda Ndiaye jël na ay milliards am, jël kopparam yi ko Yàlla dénk, mu koy bokk ak doomu aadama yi.
Mais ñooñu da leen war di tudd.
Ñooñu dañ leen war di wax li ñuy def.
Waaw si.
Xamuñu ko, musuñu ko gis, amuñu numéro téléphone am. Mu ngi nii, ki mooy professeur Daouda Ndiaye. Amuñu numéro téléphone am. Pour dire vrai, aw ma contact am, aw ma dara, mais damay déglu
li muy def.
Lu baax li muy def.
Non, professeur, wooteel nag.
Dafa social ci côté santé bi aussi, daf ci def ay social yu bëree baree baree bare. Tey ñu mel ni te état dañ leen war a gën a jàppale.
Gën leen dooleel.
parce que Dañ ko xam ci àdduna bi nag.
Baaxkat yi la ñu war a wane nag.
États-Unis, France, dëkku Afrique, dafay joxe ay cours ci li ko Yàlla dem. Professeur agrégé la. Donc professeur Daouda Ndiaye yi Lañ war a wax.
Télé yi télékat télé yi, baaxkat yi la ñu war a wane.
Donc professeur Daouda Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal ci mouvement bi nga xamante ne teg na ko, mooy Seen Tawféex mooy suñu yitte, action bi nga xamante ne mu ngi koy def. Vraiment félicitations professeur Daouda Ndiaye. Sa genre gi ñi bëgg nañ leen di dégg ci réew mi, ñuy joxe seen ay xalaat ak seen ay xel. Donc Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Yàlla na Yàlla jàppale.
Ah, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Di ci nuyu nag sama jigéen boobu di Hélène Ndiaye bi nga xamante ne moom tamit mu ngi bokk ci mouvement bi donc.